Am na benn TikTok bu daan daw temps yële passé, benn xale bu jigéen di wax bu la góor bi laaj, góor bu la bëgg, boo ko joxee sa bopp, ah, te mu bëgg la, fonk la, day bañ. Xale yu góor yi def ko ree, naan bañ i ah xaw ma kunkan yu mel noonu. Ça te prouve que góor bu baax day am, mais am na góor yi nga xam ne ay saay-saay lañu. Di dox di yàq ay jigéen ak di sosal sax. Am na ñoo xam ne duñu leen sax jege, mais di leen sosal, di leen waxal lu bon ak di wax sa morom man jot naa ci kii. Comprendre nga, loolu daf fi bëri. Gis nga, jigéen fu mu yàqu, góor a ko yàq.
Mais aussi am na ay xale yu jigéen yu yombal seen bopp de, maman.
Waa, ñàkk rek, ñàkk ak bëgg. Par exemple tey jii boo gisee nit mu ne la dama lay yóbbu Dubaï, te yow Géejawaay Dakar pour nga ñëw fa da ngay dugg kër bu ne leb fa 10 dërëm dajale pour mën a paas ñëw kii. Waa ji ne la dama lay yóbbu Dubaï, nga amoo éducation.
gisoo ne loo ñàkk Mais gisoo ne loo ñàkk-ñàkk ci éducation boobu sax laay ñëw, sa éducation war na mën a tax nga jomma def yenn yi, parce que pour man boo buñ la yaree fi ñu la war a yar, nga màgg fi nga waree màggee, mère Thiama, ak góor lu mu la indil sa àdduna warul fëkk sa bët, war nga mën a am benn retenue.
Loolu nag mooy wax Ci ñaar sànq ñu ngi ciy discuter mag mère Thiama. Ñàkk pour nga mën a yar sa doom tey, yar ko ni nga ko war a yaree. Foog naa il faut nga am ci loo jàpp tuuti. Xam nga lu tax? Parce que yow boo xëyee le matin nga yore ay doom yu ndaw, dénk ko sa dëkkandoo wala sa belle-sœur wala dara, dem uti ji. Xale yooyu instant boobu ku leen di yar? Personne. Yow boo ñibbisee guddi sonn, yaa ngi xalaat xale yi, sombi bi ma leen di defaral wala dara, mais xale yooyu doo tal di leen yar. Boo dëkkee si un quartier populaire, xale bi si mbedd lay yendu, si mbedd lay nekk toujours, du am ku ko wax defal nii, toogel nii, defal na le. Mais nañ waxante dëgg, yaay boobu est-ce que dina am vraiment capacité toog di yar doomam? Mënu ko.
Maman Myriam, su ma la dégg.